Aywa, ca Syrie moom, lu ëpp 100 ci ay bakkan moo fa faatu ci ab attaque.
Waaw, soxna Faty, muy jéye ji am ca bët gànnaaru réew ma. Foofe nag ñu fa doon amal rek ay xumbite gannaaw bu ñu doon jox rek seeni diplôme ay officier ba ñuy noppee seeni formation. Loolu nag l'armée bi dafa njort na rek ay terroriste ñoo amal li ni mel. Ñu ne nag ñu ëpp ci ñi ñàkk seeni bakkan ci 100 nit yooyu di ay militaire, waaye tamit am na lu toll ci 14 civil yoo xam ne ñëwoon nañ ci cérémonie bi rek ñu fa ñàkk seeni bakkan. Ñu ne nag l'armée ba jamono ji ubbi nañ l'enquête ngir xam ana ñan la seen loxo laale ci boobule mbir. Ca ànd moom jamono jooju rek seen lakk bi di l'Himalaya moom jamono ji faat na ñu bëri, lu toll ci 10 nit. Am na tamit lu toll ci 102 nit yoo xam ne jamono ji kenn tegu leen gët. Loolu nag gannaaw ay taw yu metti yoo xamante ne jot nañ ko nemmeeku ci lac glaciaire himalayenne. Loolu nag kilifa yi xamle nañ ko, nee nañ nag yokk nañ secours yi, gën a dolli ay soldats rek ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo engagé wu rek ci wër ñi ñu gisul boobaak léegi. Ca France moom jamono ji ngi waxtaan rek lépp lu aju ci retrait militaire, maanaam militaire doomu France yi nga xam ne ñu ngi woon Niger. Ñu ne nag ay fan yu néew lañ leen may rek ngir lépp loo xamante ne ñu ngi ko fa daan amal ñu dàkkal ko. Ki xam lay xibaar bi nag di njiitu réew ma di Emmanuel Macron. Moom nag nee nañ jamono ji lu toll ci 1000 militaire ak 500 français yoo xamante ne fii ak njeexitalu ànd bi rek dinañ bàyyeekoo foofu sa Niger dellu seen réew ca France. Éthiopie moom ñu fa doon waxtaane démb waa ONU ak Union africaine ci lépp loo xamante ne dana ni ñu mën a def ngir financer jàmm ak salaam wala sax lépp lu ci lalu fii ci Afrique. Organes yooyu nag jot nañ ci waxtaan bu baax a baax. Ñu ne nag ab mbir la boo xamante ne daanaka mët na 10 at ñu ngi ciy waxtaane, waaye dafa mel ni jamono ji daal am nañ ci ab déggoo bés moyul fii ak njeexitalu at bi dinañ ci mën a jël décision bu yaatu. Ñu jeexale ko, soxna Faty, ak Chine. Ñoom nag woneeti nañ seen bopp jaarale ko ci satellite télédétection boo xamante ne rek yóbbu nañ ko ci jaww ji. Loolu mu ngi am démb fi nga xamante ne mooy Xiixaan ci province su Sichuan nekk ca sud-est ba. Loolu di firndeel taxawaay bi nga xamante ne réew Chine am nañu ko ci lépp lu leen di dooleel, rawatina ci télédétection. Ñu ne nag fusée boobu nag mu ngi doon transporter rek Yaowan 39, mu ngi décollé démb fi nga xamante ne mooy Beijing, mu yemook 480 mission yi ñuy amal ci jamono yooyu jëmale ko ci jaww ji, muy loo xamante ne rek boobaak léegi ñu ngi ci indi ay pexe. Xam naa loolu sax dina may Ablaye ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ne voilà gis ngeen ko ci nataal yi noonu, mu doon loo xamante ne ay prouesse la technologie boole ko xarañte bu mat sëkk bu may rek réew Chine saa yu nekk ñuy fësal seeni taxawaay jaarale ko ci ay recherche ba moo jur li nga xamante ne rek jamono ji yóbbu nañ ko ci satellite yi. Ablaye, niñ ko gisee, lii dafay firndelaat ne am na xëccoo boo xamante ne am na ci moo xam États-Unis, Russie. Du ñàkk Fatima ñu rek ñu waxaat ci ndax xam naa ne.
Puisqu'il est 7h34.
Lu am solo la. Cameroun.
Ci mbirum Joel Embiid, ma dégg nga xëccoo France ak États-Unis.
Waaw, mais dafa mel ni moom tànn na.
Waaw, Cameroun moom dama leen déggul sax ci tànn bi.
Cameroun bokkul, donte nag fa la juddoo.
Ah.
Passeport am bu njëkk bu Cameroun la, waaye naal nee na.
Fa lañ ko formé tamit.
Waaw, te France tamit amoon na yaakaar ne dina ko mën a enrôler, mais dafa mel ni JO yi daal. Embiid nee na moom Team USA foofu lay basket.
Très bien, merci beaucoup Ibou Diouf ci xibaar biti réew. Ibou Samb, xam naa dinañ am ak moom séance d'explication, mais léegi léegi ñu dem ci météo bi. Xam naa bu amul tamit dinañ ko.